شفاء صدوري ضياء دوري
Ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, nuyuwaat leen, amaat mbégte di leen toppal li nga xamante ni moom mooy actualité la màggal gi di moins, ndax boobu ba tey maa ngi xaw a di juum di ñëw ci actualité làmb, waaye ñu ngi ci màggal gi fi nga xamante moom mooy ci Touba, mais fi ñu gën a xam moom mooy Jannatu Maxwa. Defoon nañu ko daaw, ñëwaat ren, alhamdulilah la ñuy wax. Ki nga xamante moom la ñu jàkkaar lool di Mario Mbaye, duñ leen ko présenté ndax xam ngeen ko, dañu koy bàyyi mu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi. Le grand, nuyu nañu la.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, bépp murit, di nuyu tijaan, di nuyu xaadir, di nuyu jullit sax laa wax, ak sama mbokk sénégalais yeeg yëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax waaw.
Macha allah, ñu it ñu lay fay bu baax, di la remercier ci accueil bi nga xamante ni defal nga nu ko bi ñu fi yegsee ba tey. Bernde yi macha allah neex na, bari na, Yàlla na la ko Yàlla fay. Duñ ne guléet, waaw, ndax ku la xam-xam la ak Serigne Touba, ku la xam-xam la ak màggal gi. Daaw nga def jëf ju doy waar joo xamante ni ñëpp a ko apprécier, ren nga ñëw triplé ko pour bañ a wax doublé. Lan mooy sa secret yaa ak Serigne Touba?
Waaw, sama secret dara, liggéeyal sëñ bi moom lu si waaye def sa bopp. Sëñ bi moom bee boo man dama si xëccoore, damay geer kenn du ma nangu, kenn di nangu di ma pële sëñ bi. Sëñ bi lu mu laaj dinaa ko jox, bu may ñibbi di dese 0 franc dinaa ko def ngir sëñ Touba, waaye sëñ bi lu mu laaj dinaa ko def su kàttanu Yàlla.
Ñu gis ni li woon daaw ak li woon ren, macha allah, am na évolution boo xamante ni gis nañu ko, ndax daaw ñoo fi ñëwoon jël image yi, ren aussi ñoo fi ñëwaat, mais li ñu gis xam nañ ni ah du jëf gu ndaw de. Lii tey boo ko doon xayma ci ay koppar ñaata lay doon? Dégg naa gars yi ne 7 millions la.
Mbirum sëñ Touba amul ay xayma, bu may def du ma sóoraale, du ma bind kaye ne lii laa def, te defuma dara sax, sama yaay ak sama papa ñooy def. Mbirum sëñ Touba la waaw.
Léegi nan ngay waajee suba 18 safar bi?
Waaw, 18 safar bi pare nañ, xanaa déwén la ñuy waajal. Lu ma leen wax rek, man déwén mooy sama problème, waaye ren pare naa si. Pare jeex na ba déwén incha allah.
Maanaam kon yaa ngi invité ñi nga xamante ne ñoom ñooy say soppeek ñëpp ñi nga xamante ne bëgg na ko ñëw si.
Képp ki nga xam ne war na ñëw si màggalu Serigne Touba bi te màggal indi la fi fii, bu la neexee màggal si dalu sëñ Touba la. Sëñ Touba sëñ bi moo ni deneen ma màggal, kon ñun ñëw ñu pour def, dañoo ñëw pour màggal sëñ bi. Màggal sëñ bi nag lu mu laaj dañ koy joxe. Man boog lu ma laaj, lu ma jaral, lu mu jaral nit jaral na ma lu ko raw, te sëñ bi jaral na ma lu ne, parce que sëñ bi fu ma jëlee fu ma yóbbu sëñ bi, man ba mu tuflee sama maam, ba muy ñaanal sama maam, daf ko tuflee sama maam jëpp. Loolu ma booleeg sëñ bi, damaa nekk si biir murid gi.
Tey bu fekkoon mën nga ñu wax benn fait boo xamante ne marqué na la Serigne Touba ci histoire yi nga xam yaa ngi koy dégg, lan nga ñuy wax Serigne Bamba?
Waaw, sëñ Bamba nag mooy toog jaaxle trop, am lu nekk sa xel, nga ñëw Touba jàkkaarloo moom ne ko lii laa bëgg mu defal la ko. Loolu la ma defal man, toog jaaxle trop, toog ne ko sëñ bi lii laa bëgg, avant maa yegg Touba, avant maa yeggaat Dakar, affaire bi am.
Mais it ñu gis loo xamante ni c'est à saluer, ndax xam nañ ni say mbokk, say frère, say sœur, ñëpp dañoo maas ne sa ginnaaw, maanaam am ngeen benn complicité boo xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko, ndax li ñu gis ci biti, ah xam nañ ni Touba ñi fi mën a ñëw dal seen ay dal bari na. Waaw, te tey 17 safar moo tax sànq ma ni ko ni ngay waajee suba, parce que lii tey mi ngi mel ne moom tey la màggal gi ci moom.
Màggal bi 18 safar lañ wax, kon 18 jours la. Heure bu ñu xëyee dañuy màggal. Màggal gi moom dañuy màggal rek. Mbirum sëñ Touba
Mais waaw, mais nga ñëw tamit sànq ci li ma doon, parce que gis nañu sa frère yi, sa sœur yi, ah ñëpp ñi nga xamante ni sa famille lañu, ba sa ay jege ñaale ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal tamit showbiz bi ak yi ngay dox, ñoom ñëpp bàyyi nañu seen lépp tamit ñëw. Maanaam relation bi nga xamante ni am nga ko ak ñoom xaw na particulier, wala boog buñ pour bañ a wax sax xaw, mais dafa xaw a particulier.
Waaw, parce que pour man àdduna ay mbirum showbiz ak yooyu yëpp ay deuxième la. Àdduna nit boo koy jàpp da nga koy ba jàpp te Yàlla tax. Bu la ànd bu ko Yàlla la lee rek après anyway, booy ànd ak nit ki da nga koy bëgg, wan ko ni nga mel, wan ko naturellement. Man noonu laay dundee, man su may ànd ak nit dama lay wan naturellement nii laa mel, moo tax ma mën a def ak ñëpp. Te des na ñeneen ñuy ñëw.
Kon tey ñi nga xamante ni xamuñu Mario Mbaye réellement, tey boo leen doon wax jikko yi nga xam ne moo ne ci yow, lan nga leen?
Non, jikko yi ñoom ñoo koy gisal seen bopp. Am na loo xam ne nag nit du nit gis nga nit ni nga mel.
Nit ñi mun nañoo taxaw di wax, mais ni nga mel yow yaa xam sa valeur. Boo bëggee nit ñi may la valeur, yaay njëkk a valoriser sa bopp. Ndax nit boo juddoo fi nga war a juddoo, yaroo fi nga war a yaroo, nekkul nit mooy ñëw naan la nii ngay mel. Ki nga doon yow yaa koy may sa bopp pour nit gis la respecté la. L'essentiel man de dinaa sant Yàlla ba nit du ma mës a gis dox jàkkaarloog man manqueel ma du am.
Mais gis nañu sa digganteeg say waajur.
Say waajur, waaw.
Waaw.
Dama leen a sonal te duñ jiboo nag. Sama yaay, sama rakk bi mooy xaritam. Man sama beneen rakk yaay bi mooy samay xarit. Léegi kër gi nag dañ ko xaaj, looloo tax. Mais dafa neex ndax ku dul kaf ak sa famille ñan ngay kafal? Parce que boo toogee di kaf ak sa yaay, sa yaay wàcce boppam te waroon mun a yéegal boppam. Kon ñun loolu mooy wane ñun duñ ñaar dërëm, duñ dara. Ndax suñu waajur yi nga xam ne ñooñu meññ war a yëkkati ko, war a yëngali mbagg, defuñu ko, ñun ñu bëgg a yëngali mbagg naturel rek.
Mais ñu waaw.
Ñu jógee sa cant gi, macha allah, sa papa def témoignage bu rafet, macha allah. Ñu ñëwaat léegi nga présenté ñu sa papa balaa ñoo def interview bi. Présenté ñu sa nijaay. Kon yow, kon man yow lu ngay def rek, yow kon say waajur ñoo la si njëkk kon.
Ah, samay waajur la bu ñu ma newoon bu vidéo tàq wala bu ñu la gis ci benn internet, barki yonent bi, vidéo tey duñ ko def wala kon kenn du fi wax.
Ndeysaan.
Loo leen ma laaj dama naan leen génn leen kër gi, wax dëgg Yàlla, ndax kër gi këru boroom la. Sama papa moom kër gi, moom ma kër gi sax.
Ndeysaan.
Say biir tontu dafa am benn wax ju am solo loo wax te ñu ngi ci côté màggal, nga ni Sëñ Touba fi mu la jëlee ak fi mu la yóbbu. Loolu bëgg nañ nga may ñu si tuuti bu ñuy seetaan mën a xam fan la la Sëñ Touba jëlee ak fan la la yóbbu.
Waaw, moo tax sànq dama ciy gën a dolli question baay bi. Sànq wax naa la ko, maanaam ñi nga xamante ni umpale nañu Mario Mbaye bu baax tey, bu fekkoon am nga lenn loo xamante ni mën nga ñu ko may pour ñi nga xamante dañ lay gis ci télé bi ak ci yenn affaires yi, ñu mën a xam qui est Mario Mbaye réellement.
Waaw, Mario Mbaye nag ab benn Mario Mbaye benn nit la boo xam ne Yàlla moo ko jagleel tur, parce que man Maajoor laa tudd. Mario bi football moo ma ko def, dem ba Mario bi law. Tur ak yii nii musuma koo bëgg, parce que man fu ma juddoo mun naa ne star yi ngay gis Sénégal ñu fi lim yëpp dañ doon ñëw sama biir kër, ñëw nii sama biir kër, sama yaay di leen may ay parfum, parce que sama roq yaay, sama roq papa si loolu la doon yëngu, muy Seex raw taj. Kon man lu may wax rek, sëñ bi daa am fu mu ma yóbbu, daa am fu ma jëlee, am fu ma yóbbu.
Ñëwal ci loolu.
Mais loolu code la, parce que kenn du xam lépp wax lépp, te samay code damay bañ suba
Dëgg la.
Waaw.
ay nit dafa jaar, ku nekk nag aw sa yoon.
Ah.
Mais it du ñu jàkkaarloo yow te du ñu wax ci sa challenge yi nga def. Def nga ñaari challenge yi doy waar yoo xamante ni ah gars yi nee nañu mais attends, sa waay dafa bëgg jubóo wala lu mu demee nii ah.
Ndeysaan, mais li nga ma ko laajee daan waxaatal.
Ay ndeysaan.
Waaw, mani dañoo gis nga def ñaari challenge ci ndaxte gars yi de ah mais lii nu mu demee nii, xanaa sa waay dafa bëgg jubóo.
Mais n'est-ce pas que moom dafa def way son bi nekk si YouTube bi, pourquoi war ma ko challenge?
Waaw.
Moo way lu neex ma challenge ko.
Eh waay non sax
Ah, wax dëgg Yàlla nag, nu Waly di wayee lu neex noonu la ndaxte di wayee lu neex.
ah
Ah.
Man fii laa ne rek, ma yow showbiz laa.
Oh,
ñoom ñaar ku daa ko waay.
Ndaxte day lekk Waly. Waly waaye ndaxte dàq way Sénégal sax.
Ay dëgg la.
Eh la ilaha illa.
Waaw.
waaw, Mario Mbaye, ñu gis vidéo bi, macha allah, ba nga njëkkee def vidéo bi, Mame Ndiaye Savon dugal na ko si TikTok am, ñu
Dégg naa ne ko da koy nëbb de.
Gis nga Maam Ndiaye nag, man ak moom suñu diggante, suñu jëlante bi foog ma bàyyi ko, parce que man ak Maam Ndiaye dañ doon génn génn secret, waaye Maam Ndiaye feeñal bii mu ndara feeñal sama génn bi ak moom, ah dinaa bàyyi Maam Ndiaye.
dugal.
Dégg naa sa diggante ak man ndaxte moom leer na, sotti na, da ngeen koy nëbb rek, dégg naa loolu de.
Non, ndaxte sama rakk la, ndaxte même bu dul dara sama deret la. Bàyyi leen waxu ndaxte, dama bëgg boo leen waxati si ndaxte, bu leen jël ndaxte à chaque fois di ko mettre à chaque fois si benn affaire boo xam jaru ko. Ndaxte man ak moom même bu dul sëy sama deret la, nit mënu si dara.
Ndeysaan.
Kooku sama doom la, ndaxte sama doom la, maa ko yar. Bu dul sëy ak lépp sama doom la, moom xam na loolu, man xam naa.
Loo koy.
Kon lu ma koy ñaane mooy mu am jàmm, ndax moom xam na, man xam naa.
Waaw.
Loo koy conseillé?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla si barki Serigne Fallou bu mu yaakaar,
Loo koy conseillé?
Waaw.
Yàlla na ko jàmm di ko sonal.
Mais loo koy conseillé?
Lu ma koy conseil, waaw, lu ma koy conseil mooy na yokk góorgóorlu, bañ a déglu.
Conseil ñaanal ak conseil du benn.
Sénégal lañ ne.
Mais cant lendemain yi nag dana ñëw, cant lendemain yi.
Ah waaw, nee naa la nag cantu lendemain am na yeneen surprise. Waaw,
Waly day ñëw de.
maay Ndakaaru,
Wala lépp di leer.
Eh dégg ngeen loolu.
Waly day ñëw de.
maay Ndakaaru.
Ay waay.
Wala lépp di leere de. Wala lépp di leere de.
Tey jeudi.
Kon ndekete en tout mois day ñëw. Te dana.
Mais la moo tax à chaque fois nga bëgg a posé aussi ndaxte yéen doo leen bàyyi ndaxte ngir Yàlla mu am jàmm. Ndaxte ngi màggal màggalam, Mario di màggal màggalam.
Ah.
Bàyyi leen ndaxte waay.
Kon lendemain màggal yaay cant goli bi.
Waaw.
Goli goli bi.
Goli goli bi. Waaw, goli goli nag am na lu ñuy préparé loo xam ne su kàttanu Yàlla. Comme que si wàllu màggal lañ nekk, nañ wax si màggal. Man màggal baa ma gën a ñor. Bu ma amee màggal bi jar utaltuma dara. Man nam sëñ Tuubaa teral na ma. Li tax mu teral ma mooy sama xol bi aw ma si xol bi ki ñaan. Sëñ Tuubaa rek. Rek laa bëgg.
Doxale màggal.